Waaw kay, Birima nag moom mi ngi noonu. Xam ngeen ne ginnaaw bi nga xamee ne bi nii def na ñaaxum bu mag a mag a mag boo xam ne nag wooy la buy des di ñaaw ba faaw ci dëkk bi nga xam ne fi la dëkk di Potou. Danañ ko nettali ay doomam, nettali ko itam ay sëtam, mu taqal famem ba faaw. Lii moo tax nag njaalu baaxul. Lii nag moo tax itam sëy ak koo xam ne daf la xaraam baaxul, day yàq askan. Lii moo tax nag lislaam di ko bañ. Lislaam lépp lu mu la tere rek dafa am lu tax. Donc sëy ak koo xamante ne bi ni léew la ba sax far doom judd ci, day taasal askan ba faaw, waaye yow sax dafa lay indil gàkk-gàkk ba faaw ci àdduna. Loolu nag moom mbir ma mujj na ko xam. Xam na ne def nañ jumte lu mag a mag a mag a mag ci àdduna, waaye nag rëccu na ko itam. Ca bàkkaar lu mag a mag a mag boo ko rëccoo jéggul ko Yàlla nag, Yàlla mën na la ko jéggal, ndax inna Allaha laa yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna saalika liman yasa. Donc Yàlla mën na jéggale bàkkaar yépp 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 ak bu mu mën a doon, waaye nag bokkaay la dul jéggale. Ci bokkaay sax boo ko ko jéggaloo rëccu ko, daf la koy jéggal. Wa min suratiha nadaamatun ala ma faatahu minal mahasi musjala. Ba léegi bokk na sax ci sartuy tuub, booy tuub nga yéene ne dama fas yéene bàkk bi ma def ba tax may tuub, li des ci sama dund dootuma ci dellooti. Loolu nag boo ci amee yéene jooju, am ci dogu googu noonu, boo jégguloo Yàlla, Yàlla dafa lay jéggal, ndax inna Allaaha xafuurun rahiim, Yàlla moom yërëmaakun la, jéggalaakun la. Bref, kon nag Birima nag mi ngi yaakaar ne li ko dal nii, bépp senes buy dund da nga moytu mu bañ la dal, muy ngay dund topp sa bànneex, topp sa senes, topp sa ndaw, topp say bëgg-bëgg, ba tax mu indi la yenn njumte yi ci àdduna nga xamante ne bii nii dangay dem lu yàgg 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 ca loolu du effacé wu. Kon daal Birima rëccu na nag, rëccu na lim def, ca nee na bu démb doon tey bëgg sagar rek ak bañ kenn njëkk ko ci du tax mu def ko. Latiir ak baayam di Baay Jabel nag ña ngay continuer di woy di teg ay pexe naka la ñuy def rek ba jàbb ñëw. Jàbb mi nga xam ne moom kilifa gi kidnappé na ko, jël na ko rek yóbbu ko ci kenn xamul fan lay mujjee ak moom. Ca sax Baay Jabel demoon na fa pour jéem a jot ci moom, mu ne ko xanaa rek bu ma paree ci moom, te kenn xamul bu paree ci moom nan la ki nga xam ne mooy jàbb di mel. Latiir nag li ko déranger mooy jàbba doomi jàmbur la, ca baayam ceddo la, ca daf ko bëgg lool, ca demoon na ca seen dëkk nag ñu lebaloon ko tiraanga. Léegi nag mënul seetaan jàbba mi nga xam ne dafa ñëwoon fii ngir cofeel gu ko fi indi woon, ak itam ni ko jàbba taxaw woon jamono bi muy nekk ci jamono yi bi mu tuddee mbaalu rek ca ne dafa dofoon, ak itam ni ko seen waa kër taxawoon ak baayam ba nga xam ne ku ko bëgg la. Kon nag Latiir xam na ne obligatoire la mu def lépp lu mën ak lu mu mënut pour delloo si jàbba, waaye nag fexe ba tegaat ko ci loxoy si ay mbokkam. Donc nag Latiir nag nee na lii moom sama yëfi bopp la, dem na ba wax papaam sax ne ko lii génn ci, ndax boo ci duggee ëllëg mën na la dab, mën na la tàq, ca lii mën naa koo régler. Kon nag Latiir ay pexeem lay teg, nee na nag ay pexe moo fay jëlee jàbba. Kon xam ngeen ne Latiir moom li mu koy faral di waxee rek, pexe moo tax gone ak naar mën a not gileem bay xëcc ak nosam. Maanaam gone ak naar bu demee ba mën a manipuler ak gileem bi ko jëmale fu ko neex, loolu ay pexe rekk la. Kon ñu xool ba xam jàbba naka lay mujjee ak ñoom Latiir, ndax danañ ko jëlee ak duñ ko jëlee, ak itam kilifa gi fan lay mujjee ak Latiir, ndax loolu moom la ñëpp di xaar. La Linguère, Linguère bi nag di soxna ki nga xam ne moo di kilifa gi, xam ngeen ne dem na ba wóolootul kaaraangeem, waaye wóolootul dëkk bi, ndax gis na ne dëkk bi daal insécurité daf leen menacé bu baax a baax, ba tax na nag woowaat na ki nga xam ne mooy Danba yor seen kaaraange, waaye nag di ko dénkaat kaaraange dëkk bi bu baax a baax. Waaye nag woo na itam ñanga mi nga xamante ne bi moo koy jàppale ci liggéey bi ngir mu gën a taxaw ci liggéey bi, ndax gis na ne daal fan yi ñoom dañoo am soppeeku, ndax xam na ne am na lu dugg ci dëkk bi, moo xam yëg na ko wala yëgu ko, mais moom jort na ko ginnaaw bi mu bàyyee xel ak cim xelam mu ñëw. Gis na ne mbir yi melul ni mu meloon avant lu jiitu, ba tax na woo na leen ba dénkaat leen kër gi. Ñoom ñaar ñëpp nag ku nekk rassuré nga ko, xamal nga ko ne carrément lépp lu ñu doon def danañ ko jéem a yokk. Ku mel ne Dan Ba nee na ko yow sa baay képp kum jur Linguère la, sa maam képp kum jur Linguère la, kon nag waroo tiit, waroo jaaxle, ndax jigéen ñëw jigéen yow yaa ci man, comme ni nga ko koy faral di waxee rek. Buur nag boo ko doonee souvent dañ lay wax ay kàddu yu la neex. Moo tax am na benn buur daf daan wax naan, dafa waxoon benn borom xam-xam ne ko damaa bëggoon nga wax ma loo xamante ne bii nii Saa yu ma meree daf may delloo si, saa yu ma kontaanee daf may delloo si. Mu jëlub jaaro bindal ko ci ne ko waxtu wii nga toll day weesu. Nga xam ne bu meree bu xoolee jaaro bi day xam ne waxtu wi day weesu, waaye nag bu kontaanee bu xoolee jaaro bi itam day xam ne waxtu wi day weesu. Moo xam kontaan ak mer bu ci nekk day ñëw di dem. Waaye benn bindkat da daan wax benn buur ne ko laa tatakabbar laa tatajabbar innaka abdun lasta bi sayin. Waaw, bul rëy rëylu, bul bew, bul ponkal ponkal, jàppal ne nit rek nga, ca ab jaam rek nga. Loolu nag day dimbale buur nga koy wax ay kàddu yu dëgg. Mais ñu bëree bëri ñuy jege buur ñi moom dañu leen dul ñemee wax dëgg, duñ ko nangu. Ndax lan? Ay privilège ci àdduna. Moo tax buur moom boo deful ndànk ñi la jege ñoo lay njëkk a sànk. Mbay nag gis na ci dëkk bi. Ban dëkk? Xanaa Puutur, dëkk bi nga xam ne nag fi la doomam ñëwoon. Waaye nag boroom dëkk bi nga xam ne mooy buuru laxasoo bi di kilifa gi jàpp ko yóbbu. Kon nag jege si na doomam ji nag fi ne nii, ginnaaw bi nga xam ne mi ngi koy wër ci diir bu yàgg. Léegi nag bi mu ñëwee wàllu la dajal ki nga xam ne moo fi nekkoon sax magum dëkk. Léegi nag wàllu nag jël na ko carrément, xamal ko ne carrément yow de ndoxandéem nga, dinaa la yóbbu sama kër nga dal fa ba suba ma teg la ci yoon. Ginnaaw bi ka bay xamalee ne carrément damaa jóge ci dëkku ceddo yi di ñëw fii ngir wër sama doom bu tudd Jàbba. Moom nag ceddo la, doomu ceddo la, boo ko gisee la da ngay xam ne ceddo la. Waaye nag wàllu nee na ko man nag ba ma juddoo ba ni may nekkee waxambaane fii mosuma fee dégg ku tudd Jàbba. Moom nag mbay bi nga xamante ni bii nii mooy bàyyi Jàbba, li mu ko laaj mooy ana borom dëkk bi ngir mën a waxtaan ak moom, ngir itam ndax doomam dana ci am ay écho wala. Mais nag wàllu nee na ko ñëwal fanaan sama kër, bu subaa dinaa la booleek borom dëkk bi, ki nga xam ne moo ko fi nekkal muy bàyyi fekk. Kon gis ngeen ne mbay moom rôle bu am solo la nekk di suyee ci personnage bi, ci solinam, ci waxinam, waaye ba ci sax manière bi nga xam ne mi ngi koy def buy suyee. Kon artiste dëgg moom mooy mbay, ca kuñ war a féliciter la moom personnellement. Dañ koy jeexalee ak ki nga xam ne moo di Latir, moom mi nga xamante ni bii nii dem na kër kilifa gi. Est-ce que reyul soxna kilifa gi? Ndax Linguère fi kilifa gi nekk taxaw jàpp lesam di science fi lañ ko fekk ne ko ñëwal, sa soxna génn na àdduna, sa soxna dee na. Moom nag dem na pour xool ba xam soxna si dafa dee wala déet, ndax soxna si dafa dee wala deewul. Bu deewee ban jiyee la mën a andi ci dëkk bi? Ndax mi ngi mel ne ab buur bu bëgg soxnaam nga ñëw attaqué ko, agressé ko, rey soxnaam, loolu jiyee ñu ne la mën a jur. Ndax bu dee Latir moo ko def, xam ngeen ne moom moo koy def bu dee am na, bu fekkee dee na. Kon fan la kilifa gi di mujjee ak Latir gannaaw bi mu defee ay enquête am ba mu won ko ne carrément dee na ca kii moo ko rey? Kon xam ngeen ne fi jëm nii seddul. Voilà, kon dañ lay ñaan nga abonné, bës cloche notification bi, ca nga sem vidéo bi, ca nga xaar yeneen épisode yi di ñëwaat ñu ànd ci ak yéen. Jërë ngeen jëf.